Dal leen jàmm, seen taxaw seen lu ñëwati na ginnaaw bañ defee tour du net. Li gën a fës ñu baaxee leen ko, yéen ami internet Dakar Live. Dañ koy tàmbaleeg mbiru Cheikh Béthio Thioune, ndax 17 avril buñ ko waxee rek xel yépp day dem ci ki nga xam ne mooy Cheikh Béthio Thioune. Samedi bi nag ñi nga xam ne ñooy cantaakun yi feete nañ ko foofee fi nga xam ne mooy Médinatu Salaam, comme na ko Cheikh bu mag bi noonu feete, Serigne Cheikh Béthio Thioune moom nga xam ne yàlla na ko Yàlla xare àjjana firdawsi. Gis nañ ne ci samedi bi njabootam bi feete nañ ko bu baax a baax a baax foofee ci Médinatu Salaam, lu ci mel ni ay doom, ku ci mel ni Serigne Saliou Thioune ak ñeneen ñeneen. Waaye ci beneen wàlla ba gis nañ ki nga xam ne mooy jabaram di soxna Aïda Diallo, moom tamit feete na ko ak ay taalibe. Waaye gis nañ sax ñenn ci ay njabootu Cheikh Béthio Thioune, ñoom jot nañ def sax ay révélation di xam ne seen papa kan la woon, waaye tamit di xam ne nag ki nga xam ne mooy Serigne Saliou Samb rek luy njéeg mooy njaag, ndax li moo nekk ci ginnaaw mbir yëpp, ndax Serigne Saliou Samb xàmmee nañ ko nag ci côté ki nga xam ne mooy soxna Aïda Diallo. Ñoom nag njabootu Cheikh Béthio Thioune, ñenn ci ñoom jot nañ daal wax ci mbir moomu noonu, di xam ne nag ki nga xam ne moo nekk Serigne Saliou Samb li yëpp moom la. Waaye gis nañu daal li ci am ba am daal moo ne foofee ci Médina Salaam waa njabootu Cheikh Béthio Thioune ñoom fàttaliku nañ 17 avril comme ni ko seen waajur góor bi ko doon def ci bernde, waaye tamit ci ay jàng xasaayit, waaye tamit ci ay wàccee kaamil. Nag ñuy ñaanal Cheikh Béthio Thioune Yàlla xare ko àjjana firdawsi. Ba tey rek ñu waxtaanee mbiru diine, ndax boo demee foofee ca Johin nekk ci Fatick, gisoon nañ ñe ci ay bés rek yàggul dara ki nga xam ne mooy Serigne Bara Sène danoon yëngal foofu noonu, jotoo woon ak li nga xam ne mooy communauté catholique bi. Mu nekkoon nag loo xam ne kenn rafetulu ko fii ci Sénégal, waaye ci àdduna wërngal këpp. Ba mu génnoon sax demoon di baalu àq ñi nga xam ne mooy communauté catholique boobu noonu. Waaye nag waa dëkk ba di Johin dafa mel ni mbir mi ba tey rek dafa desee sedd seen xol, ndax nag ñoom sax dañoo mujj a def ay révélation di xam ne Serigne Bara moom daal toll na ci ay 38 épouses yoo xam ne am na ko, maanaam am na 38 jabar ba pare am passeport diplomatique. Te nee nañ sax Serigne Bara nekkul mag, ab xale bu ndaw la. Ba tax na sax ñoom ñi nga xam ne Serigne bi da doon lëmbee foofu nga xam ne mooy Johin, ñoom daal profité nañ ci problème bi waxaale lépp lu leen métti ci Serigne Bara moomu noonu nga xam ne moo doon yëngal foofu nga xam ne mooy Johin bokk ca Fatick. Waaye ñu ngi xam ne nag Lamine Diack moom mi nekk ca France boobu tey ñu tee ko, moom nag caution bi mi ngi toll ci 327 millions. Te ñu ngi xam ne fii ci Sénégal ay xaritam yi nga xam ne moom la bokkaloon démb ak tey bokk ci wàllum sport bi rawatina, ñoom tam ñu ngi koy dajale pour que rek balaay koor gi di jeex mu ñëw jàmm jege njabootam bi. Lamine Diack nag ñu war mu war a fay ab caution 327 millions d'après information noonu lañ ko xamale. Waaye ca beneen wàllaa ba ñu ngi ñuy xamal ne nag waa Sénégal dañoo convoqué ki nga xam ne mooy producteur bi def série bi nga xam ne mooy Baline Kumba. Baline Kumba nag moo nekkoon ci Adji Sarr bi nga xam ne ñu ngi ko doon jot a tourné ci weeru koor bi ni gis nañ ko, ñu gis ci Saneex, gis ci ñu bëri bëri lu ci mel ni Zozo, ba tax sax ñu doon wax ne Adji Sarr dafa porté woon plainte bañ changé tur bi tudd ko Baline Kumba ay baajo bi. Waaye nag fu mu ne nii mbir moom ba tey rek Sénégal dugal na ci loxoom, ndax Sénégal dafa convoqué ki nga xam ne mooy producteur bi. Ba tey nag ñu wax ñu jógee ci loolu nag ñu waxtaanee ci mbiru journaliste bi Soukeyna Ndiaye. Ginnaaw ab yàgg bu diir buñ ko gisutee foofe ca TFM, moom nag ñu ngi wax ne delluwaat na ci jàmm foofe ca TFM. Soukeyna Ndiaye nag nekkoon ku ñu ràññee bu baax a baax foofe ca TFM ci rafetaay bi, ci waxaay ji, waaye ci mën liggéey bi muy def ci métier journalisme. Ba tax na ñu bëree bëri daa mel ni rek dañ ñoon profité di xaar ñëw Soukeyna Ndiaye, ndax gis nañ ne ay photom ñu ngi koy partage li nga xam ne mooy réseaux sociaux yi. Waaye bu ñu jógee ci loolu ñu waxtaanee nag mbiru làmb, ndax gis nañ ne ki nga xam ne moo nekk le Don King de l'arène nationale di Gaston Mbengue, moom nag tëggati na beneen combat diggante Balla Gaye 2 ak ki nga xam ne mooy Boy Niang. Ci mbir moomu nag démb ci àjjuma bi sax lañ ko ficelé nag mbir moomu noonu ñu ngi ko ki nga xam ne nag mooy Boy Niang nee na nag fu mu ne nii moom faaw sa waay rek jël wàllam ci fonde bi, nee na fu mu jaar rek dina ko jox benn kopp fonde mu naan moom Balla Gaye 2. Jàppale ne Gaston Mbengue moom nag tëgg na Boy Niang ak Balla Gaye 2 ginnaaw bu mu fi tëggee Lac de Guiers ak ki nga xam ne mooy Eumeu Sène. Waaye nag gis nañ ne ñenn ci amateurs yi ñu ngi naan daal nañu fexe rek làmb ji bu mu doon Lac de Guiers ak Eumeu Sène comme nu mu doone. Waaye nag ñenn ñi sa beneen wàllam ñu ngi naan ku xam Balla Gaye 2 xam ko ci bëre, ku xam Boy Niang xam ko ci bëre, kon làmb jooju noonu dina am yàggatul dara, ndax ki nga xam ne mooy Gaston signé na ak ñoom ñaari mbëri contrat boobu noonu. Ñu waxtaanee nag ci mbiru li nga xam ne moo xew, mu nekk lu neex ki nekk artiste bi di rappeur bi nekk en musicien en même temps di Jahman Express. Jahman Express nag dafa takk ci samedi bi d'après les informations, ñu koy ñaanal nag heureux ménage, waaye tamit sëy bi barke, am njaboot bu barke ci darajey Nabi Moustapha. Noonu daal la ñu ko xamalee ci xibaar boobu. Waaye mbokk yi, bu ñu jógee ci loolu dañuy tëjee ak li nga xam ne moo jot a xew ces temps yi. Gis nañ ne fu mu ne nii jamono ji moom meew dafa xew ci sëriñ tariyaax yi, ndax ñenn ci sëriñ yi fu mu ne nii dañuy dénganante seen biir, ndax ku ci mel ni Abdoulaye Diop Khass Kor Soumboulou dafa génnoon di def ab meew ci barada, am ku génn si bi keneen wàllaa lu ci mel ni sëriñ Baara koo xam ne xaar ràññee nañ ko moom aussi si mbiru ñaan, moom dafa génn ne Abdoulaye Diop Khass li mu doon def noonu ay dóor rek la, nekkul lenn loo xam ne métti na wala yomb na, ndax nee na ay kiraama yooyu noonu yàgg na ci sooy jàng te neen ni mu ko defee baaxul. Mbokk yi nag coow loolu bëri na lool, fu mu ne nii kenn ku nekk rek yaa ngi dóor sa beneen wàllaa ba gis nañ sax ki nga xam ne mooy Abdoulaye Diop Khass jotoon na génnewaat def beneen vidéo rek di naan ku mun na def. Fu mu ne nii mbir moom daa mel ni genre mun nañ ne clashante la entre ñoom sëriñ, ba tax na sax ñenn sénégalais ñu ñaan ex jotul ñu tegal leen benn compétition, ñoom ñëpp ñu ñëw ñu xool kenn ku nekk fi nga mëne ak loo mëne. Li ci am ba am daal moo rek ne Sénégal bëri na ay sëriñ dóorkat comme ni ko sénégalais di waxee. Mbokk yi nes tur ñu bàyyi leen ngeen seetaan vidéo du jour du ñëwaat.
Ay sitam ñu ñëw, mu ne dafa bëgg a def loo xamante ni maanaam xam-xam la boo xamante ni daf koy def. Xam-xam bi nag nee na xam-xamu kus kondrong la, xam nga wax, mais xam-xam bi lépp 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 li mu wax yëpp ay caaxaan la. Li mu wax yëpp dara du ci dëgg. Démonté naa lépp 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 lu mu def. Li mu njëkk a def mooy dafa ñëw jël benn woo benn waay mu ñëw.
Mu ne ko jàppal, mu jàpp. Mu jël ndox moomu dugal ko ci benn, def ko ci benn cafetière, mu kuub ko, taal ko. Bi mu tàngalee cafetière ba mu tàng, bi mu defee, bi mu génnee, bi mu ubbee, mu gis ci béjjën. Ma ne leen loolu du dëgg, lu simple la. Xam nga moom bu fekkee ne dafay jàng ay naxe, bu mokkalul sax mën na dem ñi jàngalaat ko, maanaam mu gën a mokkal. Ndax li tax moom dafa def erreur bu rëy ci foofu sax, jàng mi dafa des a mokk, te ni mu ko liggéeyee système bi sax baaxul. Mooy tey sax mënoon na wax waa ji, bu fekkoon ne dafa bëgg nit ñi buñ ko xam, mënoon na wax waa ji mu ñëw. Bi waa ji ñëwee, mu ne ko da ngay dem nga ut karité. Boo utee karité nga ñëw, bu jëlee cafetière bi teg, mu jël karité bi def ci biir. Xam nga bu ci defee ci biir, jël ndox mu tàng mi teg, kubéer gi, maanaam tout le temps gis nga kubéer googu noonu, xóot xóotu kubéer boobu ngay gis, foofu la def fas bi. Moom nag lim ko kolee sax moo dëgër, moo tax boo seetloo bi muy sotti ndox mi, dafa dóoraale kii bi ci paan bi, rien que rek pour bëgg affaire bi mu tafoon fuq ci biir.
Léegi nga boo lépp dañ ko programmé.
Waaw, maanaam lépp programme la rek, lépp programme la. Beneen bi ci topp tim, te loolu du xam-xam, ñun jarul ñi ciy sori sax, loolu sax bëgguma woon di ci waxaat. Ndax li tax bëgguma di ci waxaat, comme doomu aadama yi xam nañ li ma bëggoon a wax rek. Man l'essentiel li ma bëggoon a wax, nit ñi xam nañ ko rek. Kon jarutoon sax ñi ciy delluwaat. Mais le fait que rek ñi waxaat loolu pour ñi nga xamante ni xamuñu, ñi gën a xam, xam ne li mu doon def caaxaan la, bokkul ak lenn ak ñaan Yàlla, ça n'a rien à voir ak ñaan Yàlla. Ñaan Yàlla nii la jëm, moom mu jëm nee. Kon bokkuñ. Beneen bi ci topp, jël na benn baraada, mu wax gaayam yi ne dañuy naan meew, te man meew bi ba léegi gisuma ñi naan ko. Ndax li tax naanuñu ko, meew bi, bi mu jëlee kubéeru baraada bi, bi mu fi defee meew mi ba pare, daf ko kole. Léegi nag bu ko tegee ci gaz bi, bu taalee gaz bi, bu ndox bi tàngee, xam nga ndox bi bu tàngee day yegg ci kubéer bi. Après ni mu ko kolee woon day wàcc, meew bi wàcc ci ndox mi, mu nekk ndox mu weex. Loolu tax bi muy sóor ndox nga gis, mais bi muy xelli meew nga gis.
Léegi sëñ Bara, attends, ñu taxaw foofu noonu. Wan ñu loolu ñun tamit ñu gis.
Waaw, li ma la ciy wan rek, comme ni ma la ko waxee, xam nga moom bi muy liggéey dafa jël baraada la jël. Gis nga boo seetloo kubéer gi.
Waaw.
Kubéeru baraada Xam nga lii baraada la.
bi. Lii baraada la. Lii rési ñu xool.
Xam nga lii baraada la.
Baraada la, amul dara.
Amul dara.
Dëgg la.
Léegi imagine léegi moom jël na baraada bi, nee na def na ci ndox.
Ndox maa ngi noonu, waaw. Gars yi seetaan leen ni dañuy meew de, meew a xew ci koor gi.
Xam nga.
Serigne Bara Sagnane lañu invité fii ci Dakar.
Léegi def na ndox. Ba tey kubéer gi ni mu tëddee woon noonu, feeñalu ko. Feeñal na nag baraada bi, mais feeñalul kubéer gi. Léegi kubéer gi, gis nga mu ngi nii.
Kubéer gi, yow sa kubéer amul dara.
Amul dara.
Waaw.
Léegi nag kubéer gi tey, par exemple, dafa am, boo jëlee li gën a yomb rek mooy ma jàngal ko ko pour mu bañ ci amati benn problème. Maanaam boo jëlee kii bi, Karité bi par exemple, nga def nii, da ngay tooyal kii bi rek.
karité gi. Ok.
Da nga koy tooyal nii. Gis nga dafa am na karité boo xam ne karité bu weex la. Dafay weex tàll, jëlaale kubéer bi.
Dëgg la.
Ok, am na karité bu weex. Gis nga boo defee nii. Gis nga lii. Bu fekkoon ne fas gi la, day jël fas gi rek dugal ci biir.
Teg ko ci kaw karité bi.
Teg ko ci biir. Fas gi du wadd. Du wadd, du def dara. Mais bu ko dugalee ci baraade bi nag ba taal, foofu lay waddee. Maanaam bu tàngee, karité bu tàngee dafay ruy. Léegi nag bu ko defee nga jël meew bi nii.
Ok.
Xoolal.
Rax ko ci quoi. Mbokk yi, seetaan leen bu baax, ñu wane mbir mi nan lay demee, ñu xam. Fii la Dakar Live TV, fii lépp loo xam ne dafa lëndëm rek dañ koy leeral. Ñu dalal nag ki nga xam ne mooy Serigne Bara Sagnane.
Gis nga kubéer bi.
Waaw.
Xam nga meew bi waddul.
Waddul.
Léegi nag moom dafa këppoon.
Gis nga, ñëwaatal ñu xool, ñëwaatal ci kii bi, sottiwaatal meew bi ñu xool bu baax.
Gis nga ko, meew baa ngi nii, waddul.
Waaw, waddul, sottiwaatal ñu xool.
Mu ngi nii, saa waay. Meew bi ngay jël rek nga def ci biir.
Ci karité gi fi nga ko teg.
Ci karité bi nii.
Waaw kay.
Ñi baal ma ndax dañuy jàngale, mais lii sax yàq la.
Bokk na ci jàngale, way baax na ñu xam.
Léegi affaire yi da nga koy armé. Avant nit ñi ñëw nga koy armé.
Ok.
Maanaam tey ñun li ñuy def émission moo tax ma wax leen ko, ma wan leen ko nii ngeen gis.
Nañ koy defee.
Mais bu fekkoon ne dama koy defal nit, tey dama koy armé avant muy ñëw. Tey lii am na benn produit boo xamante ni bu doon ne moom laa jël, sunguf la, su ma ko ci defee, bu ma paree baraada bi day xonq ci comme deret.
Ok.
Bu ma neexee ma def ci fas, bu nit ki ñëwee ma ne ko fas yii laa génnee ci sa yaram, lii liggéey la. Moo tax ma ne moom liggéeyam des na mokk. Xam nga bu desoon na mokk, bu mokkoon nan la doon def? Da doon jël produit bi nga xam ne deret lay doon.
Def ko ci.
Def ko ci. Wala soit Mu jël, maanaam mu jël karité, mu jiital ko ci ndox mi nii ba pare. Mu wax waa ji na ko bu subaa boo ñëwee dinaa génnee ay liggéey ci sa yaram. Léegi bu subaa gis nga bu waa ji ñëwee, bu jëlee fas yi mu def ko, mu jël karité bi mu kole ko kii bi ba pare, bu ko tàngalee ba mu tàng, bu ubbee xam nga waa ji moom ndox ak karité lay gis. Moom xam na ne moo fa def karité gi. Mais fas gi def naan ko nag lii mooy jàngoro bi nekkoon ci yow. Moo tax liggéeyam dafa des a set. Léegi nag gis nga meew bii ngay jël.
Waaw, ñu topp meew bi ba tey rek.
Gis nga ko. Léegi gis nga.
Waaw.
Léegi bu ko defee nga jël ko. Mu ngi nii. Léegi nag bu doon ne tey dama ko armé, dama koy fomp ba mu set, doo gis dara. Moo tax bi mu ñëwee nga gis kubéer gi mu ngi ko këpp noonu. Léegi nag dama yëkkati kubéer gi ma teg fii. Léegi ub naa ko.
Ub nga ko, waaw.
Bu ko defee ñi def nii.
Taal gaz bi.
Ñi taal, dañuy continuer suñu waxtaan nag. Xam nga moom noonu la def.
Waaw.
Léegi mu ne day continuer waxtaanam. Mu ngi téye kurusam.
Waaw.
Maanaam loolu da doon léere nit ñi pour jël temps, pour affaire bi mën a baax tuuti.
Ok, affaire bi mën a jël temps.
Waaw, affaire bi mun a baax ndax léegi kii bii nii bu tàngee dafay ruy, meew bi yëpp day wàcc.
Waaw, day tëb ñëw wàccaat.
Ok, bu fekkee bu ma xelee léegi meew lay am. Est-ce que xam ngeen li ma leen wax bu baax?
Comprendre naa bu baax te ñuy seetaan xam naa.
Ok, léegi nag loolu la kenn kum neex nag mun nga ko essayer. Bon, 5 minutes rek du ko mat. Moo tax moom mu téye kurusam commencé di wér naan day indi ay kuskondorong, day indi leneen, day indi leneen. Loolu yëpp Loolu yëpp ay dóor la, dara du ci dëgg, sëñ bi.
Kondorong defarul meew. Mbokk yi, lii moo fi gënoon a fës seen taxaw seetlu. Ginnaaw bañ leen sante, di leen gërëm, di leen ñaan kooru jàmm, di leen jox dox daje ba beneen yoon fii ci baatu xol bi, Dakar Live TV. Jërë ngeen jëf.